Yi mii moo ci mag, moom Sëriñ Xaadim mi topp ci moom. Tey jii nag, keroog ba ko sëriñ bi defee lan waroon na ñëw def lii nuy def, waaye këru kilifa boo fa nekkee am na ci lu lay tënk ak lu fay nekk ba doo mën a génn. Moo taxoon te yowet booba màggal gi jub si na, nga nekk ci boo boolee ñaar yëpp day metti. Nu ne nañ bàyyi ba sëriñ bi dallu ba féex, nu àndandoog Sëriñ Abdou Samad ñëw di ko topp sa kanam. Sëriñ Moussa nee na njabootu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ te moom mu nekk ca kanam ak mboolem taalibe yi mu fa àndandool yëpp, nee na nos boobu yëkkati na ko teg ko ci sa loxo. Tey jii ñoom ñëpp nangu nañ ne yaay borom Daaru Muxti ci seen kanam, te danañ ko jëfe, danañ ko waxe, danañ ko doxe. Seen ndigal képp la ñuy diglu, loo leen digal lu ne fës ki yéene nañ caa teg seen bakkan ngir def ko, loo leen di tere lu ne fës ki yéene wuñ nga seen leen ci. Ndax sëriñ bi kat ndigal loolu nga xamante ne moom la ko digal, ndigal loolu jox na la ko laata mu fi jóg. Ndax wax naa la ko barki dem ne la keroog ba muy tàggoo di dem Dakar, maag yow ci néeg ba la. Keroog xaw naa metti lool ci yow, jataay bu metti lool ci yow la, ndax ba ñuy tàggoo ci néeg ba, ba daayira ba tàggoo ba nekk ba noppi la ne ma wool ma suñ xalit, ma woo ko man ak moom ci néeg bi képp. Ban toogee di wax mu ne la sëriñ bi yow la fi borom daaru teg, fi mu toll yaa fi nekk te yaay borom daaru, demal ca kër ga te nga doxal liggéey. Keroog baat yooyu wax na la ko ci néeg bi. Kon nag baat yooyu nga xam ne moom la la waxoon ci néeg bi, mbooleem njabootu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ak lu aju ci moom te tege ci loxo Sëriñ Moustapha Mbacké ñëw nañ teg ko ci sa loxo. Mbooleem lépp loo xam ne lu borom daaru yoroon lay ak kum ko mënoon di jox, ñoom la cay seen wàll ñëw nañ teg ko ci sa loxo. Bis ni ki tey jii lépp loo ca dogal loolaa ca am, lépp loo ca dogalu ci du ca am. Ndax loolu kat su fekkonte ne demewul woon nii lii rek a mën a am, ndax sëriñ bi daa doonoon ku la doyloo, doonoon ku la wóolu, doonoon ku la tegoon ci place boo xam ne kenn mënu koo xayma, daan la woo di diisoo di wax ak yow. Njaboot gii tey lii dañ koy def ngir aada, waaye njaboot gi yaa gën a xam ne ba mu nekkee ci sa loxo yàgg na, ba mu ko tegee ci sa loxo yàgg na. Ndax moom jëmmi boppam diirub li mu fiy nekk ba ni mu fi jógee te kër gënu nekk mësta nangu ko fa def, mësta nangu ko fa wax, te néewut woo leen Baye Xalil ba noppi. Bu dul loo xamante ne lu Baye Xalil di dem la, mësta nangu ko fa def, mësta nangu ko fa wax, te néew ma wool Mahmoudan wala nga woo ci gone yànd kenn. Diirub li mu fi nekk ab xalifa mësuñu fee dem ci genn kër wala nu wax ak kenn te àndunoo ak Mahmoudan. Sëñ bi daa mujjoon ràññee ko ba nga xam ne moom la gën a ràññee ci sëñ Moustapha mi mu jur sax. Buy woote, buy yónnee lépp danaan woo leen ko ba mu dikk, bu dikkee mu ne ko demal ànd ak ñoom. Léeg-léeg sax nun duñ fa nekk da koy woone ko demal doxal ma ko. Kon nag loolu ñëwaat nañ teg ko ci sa loxo ci gàttal, duñu la téye lu bari ndax yitte yi. La ca des nag ñu di ko ñaan sëñ Xaadim nee na nga ñaanalal ko Sëriñ Moustapha.